Francs CFA. Booy dégg loolu ci réew moo xamante ne nee nañ réewum jàmm la, réewum orma la, te yenn yi jomb nañ ko wax ci place publique bi, nan la lay def ak cas yi nga xam ne moom la ñu gis?
Waaw, xam nga soxna si, maa ngi kontaan ci question bi nga ma posé. Man na dinaa nekk à l'aise pour wax ci, parce que man bokkoon naa ci Sénégalais yi ci ay jamono ëppoon lu ñuy communiquer ci réew mi. Samedi bu jot dama jàppoon ni war naa dem ci benn télé wax. Waaye nag Macky Sall mere woon naa ko lool, ndax fa mu jëmee woon réew mi xamoon naa ni baaxul. Mais mosuma koo saaga nag, wala ma saaga kenn ku bokk APR. Kon dama gëm ni saaga bokkul ci sunu diine ñun, saaga bokkul ci sunu culture, saaga sunu république bii ñu nekk nanguwu ko, ak fu mën a jóge nag. Parce que nag bu dee da ngay wax pour wut solution. Te ñun jàpp naa ni wax pour wut solution rek moo tax ñuy wax. Wax pour wut solution mooy saaga yi fu mu mën a jóge nañ ko condamné. Parce que saaga, nit ku am argument du saaga. Léegi nag mu des Salma. Xam nga réew tamit dafa am ñu ñu dénk yoon. Yoon dénkuñu ko, dénkuñu ma ko man Imam Dramé, dénkuñu ko Pa Ousmane, dénkuñu ko benn chef de parti. Ñi ñu dénk yoon laay soññaat que ni bu ñu bañee li ñuy tuddee justice privée am ci réew mi, ñoom ñoo war a yombal mbir mi. Niñ koy yombalee mooy képp koo xam ni da ngay saaga kilifa jàmbur. Kilifa jàmbur, parce que tey bu dee ñi ki ñuy saaga ñëpp xam nañ ko, muy Ousmane Sonko. Te Ousmane loo mën a wax kilifa jàmbur la, waajuru jàmbur la. Jàpp naa ni tey damay woowaat toujours tuuti nag magistrat yi, woowaat le procureur de la République, moom moo mën a régler problème bi tey. Parce que boo toogee ni man du ma damay bàyyi gars yi ñuy saaga Ousmane Sonko, bis dina ñëw am njabootu Ousmane Sonko ku bokk ci moom koo xam ni ñun mënuñu koo contrôler. Ousmane Sonko mënu koo contrôler. Kooku bis bu jógee ni day def naka sudul noonu, bu boobaa ka waroon a woote te wootewul moom mooy responsable. Kon dama bëgg rek ñu waxtaane réew mi. Ñun gëm nañ ni réew mi dañoo woote justice boo xam ni dafa war a moom boppam. Loolu la président de la République jaay Sénégalais yi. Boo gisee sax yenn dossiers yi tey muy yeex, Sénégalais yi naan dafa yeex, dafa yeex, loolu yëpp day wane rek ni rupture am na. Mais li may wax encore une fois pour tënk, penc mi nanguwul saaga. Képp koo xam ni identifié nañ la nga saaga kilifa, jàpp na nañ la woo ci yoon. Buñ la wooyee ci yoon, li yoon war ci yow ñu def ko. Loolu rek moo ci mën a am, parce que buñ ko deful ñeneen ñooy jóg bëgg a fajal seen bopp. Te loolu nag baaxul ci réew mi. Léegi nag mu des yoon mooy apprécier ki muy jàpp ak ki muy bàyyi. Foofu tamit dama ciy woo sama mbokk patriote yi. Metti na ñuy wax sa kilifa loo xam ni jaaduwul nga di ko dégg, mais amoo droit jóg ni da ngay fajal sa bopp. Li nga mën a def mooy porter ko plainte, li nga mën a def mooy dénoncer ko, mais amoo droit jóg dal ci kaw kenn. Léegi nag yoon woo na ko, xëy na sursis tamit peine la buñ jaawalee. Parce que buñ la waxee sursis mooy avertir nañ la pour dootoo ko def. Am na ñoom dañuy gis ni dafa oyof. Mais loolu rek dafa am lu muy wane. Day wane ni justice bi kenn nekkul ci ginnaawam. Day wane ni justice bi kenn nekkul ci ginnaawam, parce que Macky Sall moom kenn ñëwoo ko woon a saaga ci réew mi, nekk ci réew mi fii. Macky Sall ay jamono Fadilou Keïta mi bi ñu koy jàpp, yaakaar naa luñ ko jàppee woon du benn tweet bu mu defoon.
Bind ci page Facebook am, waaw.
Ci Facebook am. Waaw, kon nag li may wax justice bi tey ñu mën a ñoom ñoo mën a dimbali réew mi pour apaiser situation bi. Képp ku saaga foo mën a bokk laa wax. Buñ la identifier ba xam ne yow saagakat nga, ñu yóbbu la ca ñay saaga fañ nekk pour ñi bëggut a saaga ñoom nekk ci jàmm.
Mais imam, ñoom dañ leen di jiiñ ñi yéen a ko fi indi.
Non, loolu d'accord ma ci. Boo seetloo président Ousmane Sonko def na benn déclaration boo xam ni boo delluwaatee ci archive yi di nga ko ci fekk. Touba la ko defee woon. Mu ni képp kuy saaga bokkoo ci man.
Képp kuy saaga bokkoo ci man. Te maa ngi lay wax nga identifier kenn kuñ la wax ni am na benn responsabilité ci parti bi. Kuñ la ni kii yor na benn responsabilité ci parti bi, koo xam ne nii da doon def live di saaga Macky Sall, amul.
Oui, mais daan na am ñuy live doon identifié wu ci Pastef, ci leader bii di Ousmane Sonko, ne ci njabootam la ñu bokk. Mais fu mu gën a na dañ ma baal ci expression ñu ko daan dégg ci seeni làmmiñ.
bi laa la wax, moo tax ma Waaw, moo tax man la Pa Ousmane, ñooñu ñun, wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko yilifu leen, man mi yilifu ma leen.
Ndax daan ngeen ko condamné?
Mag mu yor connexion am. Ah.
Ak téléphone am.
Ak téléphone am di saaga ay saagaam. Kooku yoon rek moo ko mën a noppiloo. Te ca man ca jamono boobu dama ni képp ku fi saaga dañ laa war a jàpp. Bu la neex nga delluwaat ci. Kon dama wax ni Pastef saaga, Pastef lim teg nii, bu doon ay saaga rek duñ àgg fii ñu àgg. Léeg-léeg nag am ay benn benn yoo xam ni dañoo wax ni dañoo jege Ousmane Sonko di saaga. Ñooñu dañ leen a war a jàpp. Man loolu laa gëm. Parce que Ousmane Sonko moomul justice. Sëñ bi, dañoo wax justice, wax république, wax la séparation des pouvoirs. Man gëmuma ni da ngay làq doom door doom. Te ku xam Ousmane Sonko xam ne nekkul ci logique boobu. Yaa ngi dégg li ma bëgg a wax pour gàttal, man yéenewuma kenn kaso. Kaso ku ko xam doo ko yéene kenn. Waaye kaso li tax ñu fa yóbbu nit pour yar ko la. Dañ koy tuddee correction, ñoom mu ngeen koy wax.
Maison d'arrêt de correction.
Correction. Pour yar la, pour ëllëg lii dootoo ko def. Yaa ngi dégg? Waaye lii dankal saaga yi, li ci jiitu mooy képp ku saaga ak foo mën a bokk rek, ñu identifier la, yoon fexe ba yow dootoo saaga ci réew mi. Lii rek moo ko mën a dakkal.
Oui, am nañu jàpp ni oui, jàpp ko après bàyyee ko finalement, ndax dina ko régler?
Waaw, loolu nag foofu laa bëgg a taxaw tuuti tamit, c'est important. Pouvoir boobu tamit pouvoir justice la. Te dañ leen ko war a bàyyee. Pa Ousmane, jàpp ak bàyyi moom nekkul ci loxo benn Sénégalais bu dul ñiñ ko dénk. Parce que ñoom ñoo mën a apprécier li tax ñu jàpp ko. Ñoom ñoo mën a apprécier li tax ñu bàyyi ko. Gis nga, parce que yow yaa wax ni nag da ngaa bëgg a indi rupture. Yow yaa wax ni da ngaa bëgg a changer réew mi. Kon ñi ñuy jàpp ak ñi ñu dul jàpp, yow doo ko lijjanti. Justice a koy lijjanti. Te lii dafay justifier ni président de la République dugalul loxoom ci justice bi. Parce que yow boo mënee jël sa idole, sa chef de parti, ki la jàppale bañ def ko ba def ba nga nekk te président de la République, nga dégg ay nit di ko saaga, ñooñu ñu woo leen di leen def sursis te dara yëngatuwul, ça signifie que dugaloo sa loxo ci justice bi ni muy doxee. Man apprécier naa loolu, parce que ñun loolu lañ doon xeex nag, buñ naxante. Ñun ñoo ne woon dañoo bëgg la séparation des pouvoirs. Ñun ñoo ne woon dañoo bëgg indiwaat ay principe pour république bi moom boppam. Metti na nag, metti na. Maa ngi ciy mastawu patriote yi. Parce que Ousmane Sonko, ñëpp dañoo jàpp ni fi mu jëlee réew mi dafa mérité leneen lu dul nit di ko saaga. Waaye li may wax patriote mooy nañu dem ci plateau yi affronter gars yi.
Merci.
Plateau yëpp.
Yëpp. Man loolu laa gëm, man gëmuma.
Boycott de la ñenn ñi woon.
Gëmuma ko. Loolu ñu ko def xëy na respecté naa seen avis, ñoom seen xalaat la. Waaye man musuma boy, ñun musuñoo boycotté plateau. Moment bi muy gën a metti, ñuy xeex ak Macky Sall, booba amoon nañ plateau yoo xam ne xamoon nañ ni favorable luñ ñu woon. Mais dañ fa daan dem pour xeex ak ñi nga xam ne dañoo bëggoon a sànq réew mi. Te logique boobu moo war a continuer. État mënoo ko yor di boycotter ay plateau, loolu du xalaat. Essentiel mooy yow boo fa toogee na nga am argument bu dëgër boo mënee protéger say idée.
Bu la saagawee nag?
Ah.
Bu la saagawee ci argument yi ngay développé.
Waaw, mais xam nga Amadou Ba tey saaga nañ ko, mais kan moo ci am grandeur? Mais Amadou Ba bu teguloon tey ci plateau boobu, bari na loo xam ne li leerul woon ak ñi nga xam dañu doon def manipulation. Bu ñu woon damay day daw ay saaga rek du ma fa dem. Kon ñi doon def manipulation dañuy am raison suñ kaw. Parce que bi ñu wax, bi mu fa leereelee ni abrogé bi ñuy abrogé loi bi, bu ñu ko defee am na ñoo xam ne kenn mënatu leen a topp. Ci la Sénégalais yi, bopp Sénégalais yëpp ubbeeku. Mais loolu boo ragalee ay saaga ni doo fa dem, musiba am. Man damaa gëm ni kii saaga moom bàyyi kook yoon, mais yow amoo droit bañ faa dem. Yow man de dem naa fi jàkkaarloo ba tey, Te ba ma fay dem booba xam naa ne bariwuma fa ay fans. Man Yàlla dafa ma nat ba ma fay dem mel man sax maa far. Koroog ñëpp dañoo faroon côté bee, mais teewul fexe naa man ba argumenté li ma gëm. Kon xëy na ñuy wax ne dañoo boycotté, comprendre naa leen, parce que ñun suñu diggat bu dee TFM, il faut ñu waxtaan ñun, parce que man awma sujet tabou. Man Bouba Ndour, c'est mon ami. Ah Bouba, dañuy waxtaan te du tey bi ma ko xamee yàgg na. Démb rek dañoo échanger ci sujet bi, ma ne ko: Bouba, yow xamante ne man jàpp naa ni yow xam nga li ñu daj ci réew mi ba agsi fii ñu agsi. Yow nag, yow yaa war a jël sa ay responsabilité, parce que nag am na ñoo xam ne jàpp naa ni waroo leen a bàyyi ñu toog ci plateau di saaga ay kilifa. Dañ cee war a jël sa ay responsabilité. Mu ne ma: imaam, lépp lu ma ci mën a corriger dinaa ko def. Gis naa après mu def benn sortie, yaa ngi dégg. Tey loolu ñu koy apprécier, parce que nit tamit, même bu fekkee ni dafa jàpp ni kenn ci njabootam def na lu mu wërta def, moom mu am grandeur u taxawu corriger ko, loolu lu ñu war a mën a apprécier la. Man nekkuma ci ñenn ñi nekk ay day tricher, parce que kenn nekkul ci xolu nit ñi. Il faut tamit ñu rafet njort ci jullit ñi, rafet njort ci ni nit ki lim la wan rek loolu nga koy jàppee ba koroog ngay gis le contraire. Yaa ngi dégg, parce que man ni may bañee manipulation ci côté opposition bi, noonu laa koy bañee ci sunu côté. Nit bu juumee, reconnaître ni erreur la, di kilifa, taxaw devant les caméras wane ni kii li mu wax waxuwul, li mu def defuwul, jàpp naa ni li gën a rafet mooy ñu tourner page boobu dem ci leneen.
Mais imam, ki juum, ki saaga, moo war a jéggalu.
Waaw. Waaw.
Wala patron moo war a jéggalu? Parce que tey ci plateau bi, maak Salma bu ñu toogee di wax, Salma invité la, yow man ma saaga la, du Salma moo war a jéggalu, mais man mi la saaga maa war a jéggalu.
Très bien Ngoné, xam nga ki saaga comme moom jéggaluwul, yoon moo ko war a woo. Kooku moom waxuma ay waxam, kooku moom jàpp naan ba mu saagaa rek ci saasa yoon da ko waroon a woo ni ko yow saaga yi foo ko teg. Yaa ngi dégg, parce que man waa Pastef mënuñoo dem di ko def leneen lu dul déglu yoon, parce que buñ duggee ci attaqué Sonko, ñun ñu jóg ni dañuy dem fajatu suñu bopp, loolu moom baaxul. Loolu moom Sonko santaane wu ko. République d'accordul ci loolu. Kooku yoon moom la ñu war a exiger mu woo ko. Mais ki nga xam ne moom ci teleem lañ ko defee, mu génn wane ni moom d'accordu tëkki saaga, kooku war nañoo am ci moom tolérance, toog may ko première chance, xool ba xam dina amaat. Parce que nag ku waxal Yàlla nag xam ne TFM seen ligne éditoriale bi changé na. L'Observateur, est-ce que xam nga ki ko yoroon changé nañ ko? Te réew mi, problème bu fi mën a am ci réew mi, ñi doon xam réew mi ba réew mi tàkk ba ñu fi faatu, ka jiite woon L'Observateur, kooku moom jàpp naa ni fu ñu woowee Macky Sall ak waa këram war nañ ko woo, parce que moo doon chargé gor ñi fii. Mais kuy lire L'Observateur xam ni ligne éditoriale bi changé na. Kon ça veut dire, pour résumer, il faut rek ñu xam ni ñun tamit li wolof naan ku boot bukki xaj baw la. Dégg nga baat boobu? Ku boot bukki xaj baw la. Te boo yilifee ñëpp nag,